Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bi coowu coronavirus bi tàmbalee ba ñu def ci ñetti vidéo, defe naa ñetteel ba wala ñeenteel ba, dañoo waxoon ne lii moo ci suñu kàddu yu mujj. Yàlla dogal ginnaaw bi am yeneen yu ca xewaat yoo xam ne yii soxlawaatoon na ñuy jógaat di ca waxaat lañ ca war a wax. Loolu moo indi demaatoon nañ ci ba ak juróom-ñeenti vidéo ak bokkul ak live yi nga xam ne defoon nañ ko ci YouTube, ci Facebook. Mu mel na nag kon foofa ñu tolloon ba ne tey lay mujj, tollaat nañ fa, ndax liñ ci waroon a wax, yaakaar naa ne liñ ci jot a wax mënuñu ko weesu. Tey kon mooy kàddu yu mujj yi di faram-fàcce yenni tomb rek, bëggoon loolu gën a leer. Ab jullit, waxoon naa leen ko fii ne leen bu jànkoonte ki jafe-jafe, bokk na ci li koy dimbali mooy mu dellu ci boroomam, tuub, jéggalu, toroxlu. Bokk na ci li koy dimbali mooy mu ñaan, tàllal suñu boroom loxo, toroxlu ngir loola teggiku ko. Waaye dafa am loo xam ne nag ginnaaw bi mu ñaanee ci moom la dépendre. Loolu li ci firnde mooy ñi nga xam dañoo jógoon di liggéeyal Yàlla ci liggéey bu jëkk ba jëkk, muy xeex ngir lislaam. Ñooña su neexoon sunu boroom, xeex ba du jafe ba bakkan di ca tëdd wala loxo di ca dagg wala tànk di ca dagg, ndax Yàlla am na ñu ko xeexal ñoo xam ne xëy na bët sax gisu leen. Waaye Yàlla ba nga xamee ne yebal na ñooñu ñu jaar ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeexal lislaam, Yàlla da leen ne ngeen jël ay jaas yi, war ay fas, waaye boole leen ci yaa ayyuha allazina amanu xuzoo xisrakum. Na ngeen di moytu, na ngeen di fàggu, na ngeen di jël seeni pexe yi nga xam ne moom moo yombal ab xeex ba ngeen mën ci am ndam. Ndax nag dafa am loo xam ne lii bu mu dépendre ci Yàlla, am ci loo xam ne ci nit la dépendre. Mi ngi mel na xeex, mi ngi mel na fegu, mi ngi mel na fàggu, mi ngi mel na fagaru. Ndax boo ñaanee xëy suba def ñaan yu lay may wërsëg, doo ko boole ak tëdd ci sa kawlal. Boo defee ay ñaan yu la may muslaay, doo ko booleeg di dox ci lëndëm gu ne këruus ci diggu manding moo xam ne mii dafa bari ay ndégment wala ay mbindeef yu fay lore. Kon wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen jël seen loxo yi di ko tàbbal ci lu leen mën a alak. Kon loolu nag moo tax ñaan yi day ànd ak moytu gi ak fegu gi ak nag di sàmmonte ay mesures d'hygiène yi nga xam ne yi xëy na mooy aar nit. Loolu nag mooy li nga xam ne lii moom la ñu bëggoon a def suñu tomb bu mujj, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñu jox réew mi ñu yilif ko, ñoom ñoo mën a jël ay décision yoo xam ne yii dafay tax lii nga xam ne moom la ñu dégg muy coronavirus di law, bañ a law dugg fenn foo xam ne fii wuute naag fi nga xam ne fii fa la njalbeenoo. Li tax nag ñuy wax mooy dégg ngeen ñu ne waa ji nga xam ne moo ci faatu woon, moo ci jëkkoon a jot wopp ji, ki ci jotikoon a jot wopp ji, moom soxnaam sa mu nekkaloon jël na wàllam. Kon ku ne xam na ne wàllaateeg feebar bi amulug nattable. Junni junni nit ñi ci dee, loolu itam du lépp, du lippoon, du ay sos. Kon yaakaar naa ne bu fekkee ne réew yépp a ngi bàyyi xel ci ne dañoo war a fegu. Suisse am naa sama benn mbokk mu fa ne moo xam ne mii seen benn mbokk mu ñu bokk liggéey da koo dal. Ñoom 3 fan yii ci ginnaaw yépp dañ leen a ne toog leen bu leen liggéey, te ñoom ñoo ñu gën a mën a xeex loolu xëy na ci genn wet gi. Kon gàtt tànk gi, néew jaxasoo yi, yooyu yépp ci li ñuy aar la bokk. Bokk na kon ci loola li sabab Xale boobu ñuy wax Wally Seck, bi mu bëggee def benn concert fii ci Jolof, ministre de l'Intérieur nee ñu moo ko doon may ay gune yu dëkk foofa. Ba ñu demee ba nga xam ni mi ngi jub si, nee ñu dañ ko arrêté ndax bañ jaxasoo gi. Loolu de la journaux yi bind, muy law di lawal coronavirus. Kon nag lan mooy sababu ñu mën a annuler benn concert ba pare bàyyi leneen di am? Loolu itam, su fekkee ne dañuy bañ a naxante suñu biir, lu ñu mën a ragal ci concert war nañ ko mën a ragal ci leneen ak leneen. Xëy na jàngoro ji àggagul benn ampleur bi, waaye fa nga xam ni fa la lawee, li tax mu àgg ci benn ampleur bi mooy jaragu ko, jaragu ko, jaragu ko ba mu dem ba ëppi loxo. Numéro vert bi nga xam ne moom la ñu joxe ak yeneen numéro yi ca bokk, suñu bokk mi ñuy wax sëñ Cheikh Astou Faye, defe naa noonu la tudd, nee na doxul. Moom moo ko wax, vidéo baa ngi circulé ci internet. Nee na numéro vert yi moom woote na ci, jotu leen. Kon loolaat lu jar a wax, ndax numéro vert boobu yaakaar naa ni saturé gul saturé bu tax ñu coy woote duñ ca jote. Kon loolu nañu koy waxaale, ñu xool lan moo leen ci jaaxal. 8 mars nee nañu annulé nañ ko, maanaam activités yi nga xam ni moom lay àndal. Nee ñu yi nga xam ni mooy ay xew-xew yu mën a indi ay jaxasaan, jël nañu ay décision ne bu mu maanaam yokk feebar bi, lawal ko, bu mu yaatu. Bu fekkee ne nag dañuy waxante dëgg rek, war nañu jël nag mesure yu gën a am fulla yooyu, ndax nag mbooloo mbooloo la rek moom, bu mu ci mën a doon, muy 8 mars di concert boo xam ne bii dañ koy tëgg, ay nit di ca jaxasoo, wuutewul ak benn. Te yaakaar naa ne xëy na bu suñu borom defee yërmande ak ndimbal, mën na bañ a weesu fii. Waaye bu ko weesoo nag, nit ñi continuer ne xann xannaaral di saxal lañ doon saxal, di nekk ci liñ doon nekk. Damay yaakaar ne nag wax ji dafay ànd ak wax ju àndul ak jëf, wala loolu tubaab di wax deux poids deux mesures. Ndax fu ñu annulé ab concert, annulé fa 8 mars, annulé fa yeneen, war nañu bàyyi xel ne nag yépp nag propagation du virus donc mooñ ci moo tax ñu koy daw. Yàlla kenn ëpp ko sañ-sañ, waaye yaakaar naa ne mayul ku ëpp sañ-sañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafa rachidin. Te Omar ibn al-Khattab, ba mu jubee Sham, virus ba nekk fa, mu war faa jëf ay jëf yu ñu ko sant, dafa wàññi ko waat dellu Madinatul Munawwara. Te ëpp ko moom sañ-sañ ci diine ji, defe naa yombul. Kon nag mbir mi moom, buñ ko demee ay xët-xët, dëgg la, waaye buñ ko demee nag ay naxante aussi. Su fekkee ne dañuy annuler bii rek, jaadu na ci ñu annuler beneen bu mu mën a doon. Àgg ba ci nag école yi sax buñ ko bañ a tëj, bu ñu bañati sax maanaam jàkka yi ñu tëj ko, parce que nag loo xam ne lii lu jonjoo tuuti tuuti rek mën a indi problème. Loolu kon dañoo war a fexe ba mu bañ a doon deux poids deux mesures. Aéroport yii kenn tëjagu ko, Cap Skirring ma ngay dox, ba AIBD ma ngay dox, vol yay jóge Italie ak France ña ngay dugg ba tey. Kon nag ñun su fekkee dañuy nax suñu bopp, nañ xam. Bu fekkee ne dañuy def politique de l'autruche, dañuy xam. Bu ñu def politique deux poids deux mesures, dañuy xam. Li nga xam ne moom la ñu bëgg daal, ñoo ko gën a xamandoo ñun ñëpp. Mucc te mucc le la ñu bëgg. Suñ demee nag ba nit ñi di def lu leen neex, di ko teg ci ay xalaat wala ay parparloo, su boobaa nag lu dikk rek nañ ko nangu ne noonu la mën a dikkee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.